Ngéwal.
Waaw.
Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye daan ko, moom mii mu bëre ak kii nu mu sax jeex jàmm tamit boole leen.
Ok.
Tegalut ay defet.
Kon ñooñu daal war na mën a bëre ak ñooñu ñëpp.
Waaw, surtout moom Aliou Fat Fat sax laa gën a bëgg man ci combat.
En tout cas daal ñu ngi xaar aussi promoteurs yi vraiment ñëw mën koo tëgg, mais aussi waa Diamaguène tam ñu ngi leen di lancer appel tam nañ jàppale booy. Man li may wax rek tey, mbër yu mag yi dem ba dégg daal yi, wax dëgg ça va nice, booy yi nag la ñu war a jàppale. Mais xam nga tey mbër bu fay ko 100 millions, boo koy jàppale ñi di leen may 1 million, ay 1 million 500, loolu boo ko mayee booy yi tamit yaakaar naa ne si lay gën a.
Day fat turu.
Waaw, day fatu trop quoi.
Waaw, foog ñu jàppale leen.
Nañ jàppale relève bi. Ñu ñëw ci Modou Lo bu Guédiawaye.
Jëri Ngoone.
Téeri Ngoone.
Man la ba Samba.
Waaw.
Mbëru Moxa bi ak Malick Ndiol.
Waaw.
Noonu la demee. Aca bismillah, ñu lay bëgg bu baax.
Maa ngi nuyu waale tamit El Hadj Taalibe sëñ ba Baara bi borom Touba.
Di la félicité.
Di nuyu waale Maguette bu Alioune Seye 2, ma koy siyaar bu baax. Di siyaaraale sëñ Modou Saltige borom Touba ak Massamba borom Géejawaay ak waa Diofior Dadi doomu nday siini, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ay tànk neen lay def si bu ñëw indi Baye
Di siyaar ñëpp waaye.
Keroog Dadi maa ngi naan Dadi lan lay wut fii.
Tànk neen la def moo yàgg na ànd ak Baye Mandiaye.
Ah, yàgg na.
Combat Baye Mandiaye bari.
Dadi sama waaye la de.
Moom laa gis.
Ah.
Kooku sama
Moo koy dugal ci àll bi.
Dadi bu seeni.
Non, àll ban.
Moo koy dugal ci àll bi.
Àll ban.
Léegi daa mystique de.
Ah.
Bamba, doo bàyyi li ngay wax.
Ah, tamit.
Non, kii doxatul si musique, kii nee na nekkatul si yooyu, kii nee na man doxatuma si yooyu.
Non, day naxar rek.
Gis nga vidéo yi, ma ne man nekkatuma si yi ngeen.
Day naxar rek.
Nekkatuma si de.
Man kay wax na ma ko, ne ma ba xam mbër bi dafa bàyyi musique, man leen bàyyiwul.
Sa waay nekkatu si yooyu.
Benn kilifa moo ma woon vidéo bi.
Non,
gis ma ko ne ma Baye Mandiaye open press bi nee na nekkuma ci.
Nekkatu waa si.
Ma ne ko nekk na ci de, day nax mbër yi rek.
Nekkatu si.
Nee na da leen nax rek.
Entraînement la de, demal tërël.
Mais combat bi maanaam Dafa gis naa combat bi dafa yomb ci yow loolu facilement.
entraînement la. Parce que dafa liggéey.
Voilà.
Dafa liggéey Xaadim.
Macha Allah.
Waaw.
Ñëwal ci combat bi.
Ñëwal ci combat bi. Jëlal ma caatu waalo mu toog en direct nii di wuyu appel. Gars yi nañ xam ne yaa ngi plateau.
Gis nga combat baa ngi nii.
Waaw.
Ba indil na la ko. Maanaam combat bi jàppoo bi nag xaw na yàgg nag.
Waaw, yow yaa jàpp ni daa yomb rek. Mais Feugeula champion la.
Non, Feugeula kay nee na yaa moom jàmbaar.
Yaa ngi comprendre? Waaw, moom jàmbaar la quoi. Mbër la, champion dëgg laa dem bëreel.
Waaw.
C'est normal ñu bëre xeex bëre mu metti. Parce que moom it jàmbaar bëreewu maag yaafuus quoi. Bu doon yaafuus laay bëre, peut-être mën na gaaw.
Waaw, mais slogan bu bees bi nga indi tenkam Tenkam bii ngay def nii nag fee bi bees la xanaa.
Champion la quoi. Ah, lii xaw ma sax, ñoom njool daal ñoo may wax defal rek ma def.
Ah, ay tegtal la.
Xaw ma sax lu mu doon.
Ah ok, mais léegi ñëwal ci combat bi nan la taxawee?
Feugeula.
Waaw, ndax dafa mel ne amoon nga problème adversaire.
Waaw, man moom ci problème adversaire moom ci laa dëkk.
Lu tax nga am problème adversaire?
Man non dara, peut-être daa dul jot rek. Ama affaire moom lu jot day yomb. Waaw, mais Feugeula moom peut-être daa wane bopp ma wane sam bopp balaa mu boole ñu war a bëri.
Nga bërëg jeex jàmm niil, mu bërëg jeex jàmm niil.
Voilà, noonu la demee nag. Mënu ma woon bañ, mënu ma ko woon bañ. Waaw, suñu combat moom taxaw taxaw bi mettiwul woon quoi. Parce que ñaañu bëggante la woon.
Bara tontu.
Waaw, ma koy nuyuwaale à passage, di ko masawu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di ko wax moom mbër la, champion la. Di ko ñaanal bu amaatee beneen combat bu dul waa Géejawaay rek ak waa Caaroy dijje Caaroy kaw, yàlla na ko Yàlla defal ndam. Waaw, di ko baalu àq tamit bu baax a baax.
Mais combat bi, li nga ànd li nga doon wax ci open press bi, loolu pour naxee mbaa la woon wala loo gëm la?
Kan la, lan la?
Li nga doon naan ne non nekkatoo si, maanaam certes làmb moom li rek ngemb sax mystique la. Parce que am na lu ñuy def si ngemb avant avant nga takk ngemb.
Takk na galaaj ba fees.
Non, waxuma loolu, mais tey comme maanaam tey waxin bi maanaam c'était pour gëlëmal adversaire bi wala loo commencé bàyyi xel la.
Non, man nag ba combat bi desee ba ñu ne suba la combat bi.
Waaw.
Ci laay doo laal sax ay gàllaaj ak yooyu quoi. Mais man moom dama naroon indi ngemb kase. Affaire ñoom njool xuloog man, ñoom mu xaa gaay na ma lu ñu bëgg da nga koy def. Ah, après ma ne garaaw.
Yow nga gëmoon ne foog mën nga ko daan si ngemb kese kese noonu.
Ah oui, parce que am naa gëm-gëm boobu quoi.
Léegi maanaam roy roy lu Modou Lo gi ngay def ba gars yi daan na sax Modou Lo bu parcelle.
Yéen a gis loolu.
Modou Lo bu Guédiawaye ak non Modou Lo ni mu def nii loolu nga def. Li mu comme ni Modou Lo ni mu defee mustaasam yi nii.
Bamba, man boo bëggee dégg dëgg. Caatuwaay xam man sama karaw bii nii du màgg nii la toll. Modou Lo li ko dal ci karawam boobu looloo ma dal. De nature Yàllaa ko bind nu mu ko def noonu la ma def.
Ba ci leel bi sax dañ ko.
Waaw, moom laa lay wax nii, Yàllaa ko bind nu mu ko def noonu la ma def. Du lu may créer wala loo xam dama koy forcer. De nature nii laa mel nag. De nature nii laa mel, nii la ma Yàlla bindee. Nekkul lu may xëcc de wala lu may forcer de. Moo tax parents nit day wax ma ree la rek bàyyi la ci biir. Nii laa mel. Wallaahi nii laa mel, nii ma bindoo nii.
Non, ñu bari dañoo gis vidéo bi nga wax ne nekkatuma ci comme ça da nga roy Modou Lo di mu ñàkkee nekk ci.
Modou Lo Xam nga Modou Lo ku bëgg lu baax da nga koy roy.
ni mu wàññee gàllaaj yi tamit. Champion la.
Voilà.
Le roi des arènes.
Waaw, man da wax dëgg Yàlla damay étudier ci moom lu baree baree bari. Parce que nit booy roy da ngay roy lu baax.
Roy lu Waaw.
roy lu bon. Waaw, noonu la demee nag quoi.
Léegi nag yaa ngi ci ñaata combat? Su ma jumulee victoire yi bari na, défaite yi néew. Ñaari défaite nga am, T-Max moo la daan Ak Kagourne.
Waaw, ñoom ñaar, waaw.
Voilà, léegi nag adversaire yi, potentiel adversaire Jéeri Ngoné.
Kan la?
Man noo xaw ma ko nag.
Ah.
Loolu dama koy bàyyi.
Non, mënuñu laa indi fii di la laaj ngaan ay xaw ma ko. Xam nga ñi nga war a bëreel.
Sérieux.
Xam nga ñi nga bëgg a bëreel.
Man su ma la waxee dëgg nag quoi, pour nga dégg ma nii nii.
Waaw.
Su ma bëree ba pare ba dem kër ga, pare naa si làmb.
Ah bon?
Waaw, damay ne ci leneen. Moo tax maa la xaw ma kan laa war a bëreel dëgg-dëgg.
Yow ci leneen la.
Ndiaga Soirée maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, mu ngi commentaire. Ah, gars yi nag ñu ngi commentaire di wax seen soxla. Ah, Souley Ndiaye ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, Jibril Thiaw, Ibrahima Thiam, ah, Ibrahima Ba ñu ngi koy nuyu moom tam, Jules si gars yëpp. Kii nee na Baye Mandiaye, Modou Anta ou Lac Rose. Kii nee na Thiat Waaw, kii nee na Thiat Mor Kankang, kii nee na Mor Kankang Thiat Waalo, kii nee na Mor Kankang Baye Mandiaye, kii nee na Baye Mandiaye Diène Kairé ou Pokola.
Anta bu Thiès.
Mais Pokola moom ko na xam ne fi mu toll nii mënagul bëre. Ñooñu ñu limagum.
Waaw, man bàyyi ma.
Mor Kankang, Diène Kairé, Modou Anta, Lac Rose.
Waaw, man ñooñu ñëpp ay champion lañ. Ma leen di nuyu à passage. Bàyyi ma si kenn ku ñu dem seet ci sama ménagère Abdoulahat Ndiaye. Moom sama papa la, ma koy nuyu baax a baax a baax. Moom lu ma wax defal loolu laay def, ak Malick Ndior ak Mouxa, ñoom laay déglu rek. Ku ñu ma wax bëreel, suñu ma waxoon tey tey Xaadim Anta Seck mii ngay bëreel.
Parce que moom mu ngi si ñaata combat?
Du ma mbër, du ma war na am 14, 14 wala 15.
14 Combats,
14 combats, voilà.
Deux défaites.
Deux défaites, waaw.
Benn match nul.
Jeex jàmm la niiral.
Waaw.
Benn deux défaites, loolu palmarès bu extraordinaire la. Mais man gis naa ñu collé ko moo Petit Lo, te Petit Lo am na combat. Sa diggante Petit Lo, combat coow li ci am lan la? Règlement de compte la.
Combat bi, est-ce que amul promoteur bu ko doxoon sax ba daanaka mu taxaw?
Kan la Amul règlement de compte.
Petit Lo kat dama gis seen combat, gars yi Gars yi daal di koy affiche, non xaw ma leen.
boole. Moo war a boole maa ngi moom.
Moom laa làmb, xanaa làmb.
Musuñu am problème.
Làmb, non.
Promoteur mos na ko bëgg, promoteur mos ko taxawal sax laay wax.
Waaw, làmb yéen
Waaw, non, làmb sax musuñu si am problème, jàmm lañ sekk.
Non, waxuma da ngeen am problème ci làmb, loolu war a boole. Dama ne làmb, ndax damay gis seen ñaar seen i combat, heure soo bëree daan ñi affiché la yàgg moom ne combat la. te avant boobu daje ngeen ci mbapat su ma juumul.
Ah, parce que Non, parce que ay xale yu am jom lañ rek. Am boo nekkee xale nga am jom, gars yi dañuy bëgg combat der bi quoi.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Mais li ma la waxoon sànq, ma loolu laa lay waxaat. Abdoulaye Ndiaye, Malick Ndiol, Mouxa. Suñu ma waxoon Xaadim Anta Seck ngay bëre.
Du ma mbër, du ma mbër, Du ma mbër.
bëre ak yow. Waaw, kon xam nga kon damaa tënk. Xam nga kon bàyyiwuma kenn. Ku ma làmb booleel rek, incha Allah, ci kàttanu Yàlla man damay bëre ak yow quoi.
Mais ku la làmb boole, mais yow xam nga ñu la làmb boole te am na ñoo bëgg a bëreel quand même. Xanaa tamit nag war nga ne man maag diw nan ma jox diw.
Waaye li ma bëgg a bëreel loolu mi ngi sama dënd, mais du fii laay toog di ko wax.
Jacob.
Yaa ngi comprendre?
Est-ce que ñeme na, est-ce que ñeme na sa
Du fii nii laay toog di ko wax.
Nan ñeme naa bañ a ñeme Jacob, Jacob.
Est-ce que ñeme na ko?
Non, yow koo xas koo daan kay, kooku looy ragal ci moom?
Non, mbapat ak arène bokkul.
Waaw, mais loolu garaawul quoi, baax man ragaluma kenn.
Naanal, naanal sama wala, naanal, naanal. Naanal.
Sama wala lii moom mën nga ndox mu baax la de, ndox mu
Sama wala, naan leen ba dool su fekkee ne naan leen ndox bii nag bu ngeen bëggee am doole, bëgg hygiène de vie bu baax.
Sa waay. Sa waay moom mu ngi naanagum pour jéem a ak côté baat léegi mu siif gars yi.
Caat wala baal téléphone bi te nga naan ci ndox Bu ngeen bëggee am kattan.
Mais xanaa bu ñuy dem dañu ñu siy jox ñu yóbbaale.
Waaw, mën naa nekk. Gis nga, bàyyi leen ndox robinet yi ngeen di naan, baaxul ci yéen.
Bii daa oyof sax, daa oyof.
Baaxul ci yéen, mais bii moo gën.
Bu ñu demee ñu siy naan.
Doomu réew mi moo ko moom, ci réew mi leen ko defaree jas. Mi ngi nii, bu ngeen gisee guy gi bi rek xam ne bii mooy baax. Bu leen naanante benn ndox bu dul bii nii. Ndox robinet yi ngeen naan, bàyyi leen ko, baaxul ci yéen. Voilà, ndox bu set na.
Bii sama doomu nday ndax sa Guinée faa mu yónnee ma xaalis ma jënd ko.
Waaw, set na, sell na.
Guinée Conakry.
Noonu la demee.
Ndox robinet yi moom mbër war ko naan.
Non, ndox robinet Gaa yi nii daf Baaxul, baaxul, dafa am calcaire.
moom sa waay. Day yàq biir de.
Baye Mandiaye, bàyyi leen di naan ay ndox robinet yi, da leen naan ndox yi set yi sell. Ndox bi mooy semewoo, danañ ko naan soleil gaynde. Noonu la demee, voilà. Léegi nga ne ñu ne làmb bool doo toog fii di ko wax te ñu indi la fii pour nga wax.
Non, pas wax, parce que léegi man xam naa làmb ni muy doxee. Fii koo fi tudd doo bëre ak moom. Dañuy waxtaan quoi. On se dit la vérité.
Si.
Et voilà.
Maanaam da nga maa waajal ak.
Waaw, koy tudd sax mu ñoddi
Mu ñoo dina dara fay bàyyi.
Yii ne waaw.
Waaw, mais nag amateur yi xam nañ liy jaadu. Ñun ñi aussi xam nañ combat yi jaadu.
Waaw, te man.
Waaw, xam nga am na combat ñuy taxawal fii ñun mu leer ñu ne lii du ay combat yu jaadu.
Am na tey mbir xam da nga leen tuddoon daaw. Mais boo xoolee faale wuñ la sax. Boo doon tuddaatee ren it noonu lay demee. Te mbër yi la plupart ñoom dañuy bëgg ku leen dul tudd. Boo dul tudd pour làmb boole leen day yomb.
Amaan na beneen problème tamit boo xam ne yaa ngi koy wax sa diggante ak Ada Fass. Lan mooy problème bi? Nee nga boo bëree ba bàyyi te bëree ak moom, xaw ma lan, expliqué affaire yooyu noonu. Ada Fass.
Loolu wax la bu jàlloon nii rek.
Waxaat ko.
Waa, déglu ma rek. Non, aw ma jot boobu. Wax dëgg Yàlla, parce que man sama xel mi ngi ci leneen bu dul toog di tudd ay nit fii di wax ci leneen quoi. Lu Waaw, lu dul wax ci moom lu baax fii doo fi dégg may wax ci ñoom lu bon quoi.
Vidéo bi ko daa viral. Non, waxuñu la pour nga wax ci lu bon, dama
Déglu ma, déglu ma yeggale rek. Mbër la, champion la, am na combat. Ñu koy ñaanal jàmm ak ki muy bëreel di la ñaanal jàmm. Yaa ngi comprendre? Danga may wax ci sama carrière moo gën quoi ay détails, n'est-ce pas? Loolu du noonu.
Non, déedéet, c'est que dama laaj, dama ne sa diggante ak Ada Fass lan la tax damaa dégg nga ne soo bëree ba pare.
Ah.
Boo bëree ba bàyyi làmb te bëree wu ma, xaw ma expliqué loolu moo leerul.
Non, loolu am Loolu am la, mais jàll na.
Moo bëgg nga leeral ko.
Loolu jàll na quoi, mais wax waxaat, comprendre nga.
Xam nga lu ñëwagul kenn mënu ko wax. Xam nga lu ñëwagul kenn mënu ko wax. Lu jàll rek la ñuy wax. Loo xam ne ñëwagul nag mënuñu ko wax.
Ah, léegi yow tax nga bëgg di taal ay feu?
Luy sa problème yow?
Non, man kay dama lay laaj rek, man awma benn problème. Dama lay laaj nga tontu, mais sa wax yi ngay def code nii. laa bëgg
Ada Fass maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Daa am combat. Bàyyi leen ko mu concentré wu ci combat am quoi. Yaa ngi comprendre?
Kenn teewu.
Ok, maa ngi koy siyaar nag bu baax.
Waaw, Modou Anta bi gars yi wax nag ay Lagros ak yooyu noonu, te ñooñu tamit.
Waaye ñooñu ñëpp.
Waxoon nga bëgg ngaa bëri ak ñoom.
Waaw, ñoom laa wax, ñooñu ñëpp.
Bul fi changé wax.
Non, changé
Ma Ndiaye, bu fi changé.